Ñu fas ci yéene nag di ziar Sénégal gépp, di ziar jullit yépp. Ni nu ko baaxoo it at mu jot, le président de la République Macky Sall, son excellence, yebal fi ay jëwrinam, ay jëwrinam ñu ñëw fekk ci njaboot Cheikh bu Mohamed Kunta fii ci dëkk bi.
Bu robinet yi, bu gàmm gi jote guddi, robinet yëpp ay wàññi.
Nee na bu gàmmu jotee ba guddi teel day def ku ndox mi yépp ay manqué.
Citerne yi ñëw.
Nee na citerne yi nag ñooy ñëw.
Bu ñu ñëwee am na place yi nga xam ne mënuñu fa àgg.
Te citerne yi du fépp la nu mën a àgg.
Kon nag bu ñu amee forage.
Nee na nag bu nu amoon forage ci dëkk bi.
Te forage bi moom waxoon na ko ak ñun.
Te nee na moom président waxoon na forage bi ak ñun.
Kayit yaa ngi fii.
Nee na këyit yaa ngi fi.
Beneen bi ci des.
Nee na beneen bi ci des.
Dispensaire bu mucc ay lañ soxla.
Nee na dañ fay bëgg dispensaire bu mucc ayib.
Maire Gueye wax na ko sànq.
Nee na maire bi Ousmane Gueye wax na ko sànq.
Waaye maire bi, dispensaire bi nag
Waaye nee na dispensaire bi nag
dañ ci soxla docteur yi nga xam ni
mu ne dañ cee soxla ay docteur yoo xamee ni
buy ñëwee dañuy toog ak ñun, dëkk ak ñun.
bu ñëwee dañuy toog ak ñun, dëkk ak ñun fii ci Njaasaan.
Waaye ñi ñëw dañuy leen ay xale leen, dañuy leen indi ñuy jàng fii ñaari at wala benn at rek,
Waaye ñi ñëw ay xale la ñuy doon. Nee na dañ leen di indi ñu jàng benn at wala ñaari at, ñu jël leen yóbbu leen feneen.
ñu jël leen fi yóbbu leen feneen. Loolu rek moo fi nekk nag.
Nee na loolu daal moo fi am.
Boobu ak léegi ëpp na 10 at, amul fi kenn ku fi toogagu
Nee na booba ak léegi ëpp na 10 at amul kenn ci docteur buñ fi yebal nga toog fi, nga toog fii ci dëkk bi.
nga toog fi ci dëkk bi. Ku ñëw daal boo mokkale rek ñu yóbbu la indi keneen.
Ku ñëw daal boo mokkalee rek ñu yóbbu la indi keneen.
Foog na ñoo koy tawat.
Loolu ba nee na bokk na ci tawati Njaasaan.
Beneen bi ci topp, école bii sës ci ñun,
Nee na bi ci topp, nee na école bii sës ci ñun, mu ne ñu ngi nuy dégg
nit ñi di dégg sunu xale yi dañu fi waaxu dem
sunu xale yi dañuy waaxu dem dox
dox Kër Yoro ak mboolam dëkk ñu wër.
Kër Yoro ak village yi nga xam ne ñoo wër Njaasaan yépp.
Waaye buy ñëwee ba ci miiru jumaa ji, ba ñëw ba ci miiru école bi,
Nee na bu nu ñëwee nag, nee na bu nu ñëwee ba ci miiru école bi, nee na dañuy doxaat lu toll ci 1 kilomètre
dañuy doxaat 1 kilomètre door a dellusiwaat nag ñëw ci biir école bi,
doog a dellusiwaat ñëw ci biir école bi.
muy beneen kilomètre, muy 2 kilomètres
Muy maanaam 2 kilomètres fa buntu ba nekk ak fa miir ba nekk daa sore wa.
ak 1 kilomètre bi ñuy doxee fii.
Ak 1 kilomètre bi ñu doxe fii mun na noonu ko def rek muy 1 kilomètre.
Mën nañ ko doxee muy benn kilomètre rek. Benn bunt rek lañ soxla ñu yóbbu ko fii.
Benn buntu daal la ñu soxla ñu ubbi leen ko fii ci tali bi.
Moom la Serigne Ndiassane soxla
Nee na Serigne Ndiassane moom la soxla ñu ubbil nu bunt bi rek fii.
ñu ubbi liñ fi bunt fii. Wut nañ ko ba sonn nag, waaye amul.
Nee na wut nañ ko ba sonn waaye amul de.
Kon nag monsieur Sall, monsieur Sarr, waxuñu ko président de la République,
Kon nag monsieur Sarr, monsieur le ministre, waxal nu ko le président de la République.
lii sunuy tawat leen, bu ñu sañoon na mu saafarawu
Lii ci sunuy tawat la bokk. Lii bu nu sañoon mu saafaraw guddi ak bëccëg nag.
guddi ak bëccëg nag. Ñoo ngi tàllal suñu loxo di ko ñaanal moom ak ministre bi, Yàlla musal leen seytaane ak musiba ak balaa.
Ñu ngi tàllal sunuy loxo di ko ñaanal moom ak ministre yi, Yàlla musal leen seytaane ak musiba ak balaa.
Feebar bi nag, comme ni ko Pape Abdourahmane waxee léegi rek, incha allahu rabbi dara du fi egsi incha allah.
Feebar bi nag, nee na ni ko porte parole waxee rek Papa Abdourahmane Kunta, bu neexee Yàlla dara du fi yegsi.
Borom dëkk bi Cheikh Mouhamed Kunta dafa ni képp ku ma yaakaar
Borom dëkk bi Cheikh bu Mohamed Kunta dafa ni képp koo xam ne yaakaar nga ko wala nga gëm ko
wala nga gëm ma dara du la dal incha allahu rabbi.
dara du la dal incha allah.
Bàyyi na fi ñaan yi nga xam ne, bàyyi na fi jëf yi nga xam ne, jëf yi nga xam ne fii ci dëkk bii à 40 kilomètres amul lan luy dal kenn fi incha allah.
Bàyyi na fi ñaan yoo xamante ni, bàyyi na fi jëf ji, jëf yi nga xam ni fii ci dëkk bii en 40 kilomètres dara lu dal kenn fii.
Waaye ci kaw na nga gëm loolu,
Waaye ci kaw nag nga gëm loolu, nga gëm loolu.
nga gëm loolu, gëmal maa la ko wax tey.
Lii daal moom moo ko wax.
Kon nag ñun waa Ndiassane tey
Kon daal ñun waa Njaasaan
ñoo ngi am mbégte bu baax a baax a baax,
nee na mbégte li foo ko natt rek weesu na ko.
macha allah tabaarkalla.
Daas seen pas-pas pour yëkkati dëkk bi ak askanu Kunti yoog tariqa bi, tudde seen bopp Njaasaan jaayante ak borom Njaasaan Cheikh bu Mohamed Kunta, pour lépp lu ñu for muy juróomi dërëm di ñaari dërëm di fukki dërëm ñu woo ci seeni nawle. Loola la ñuy dajale lu ca nekk ñu xool lan moo manqué tey fii te askan wi soxla ko, ñu sumb ci seen loxo. Loolu it dafa am solo parce que ndimbal na ci fekk loxol borom. Képp ku bëgg ñu dimbale la da ngay jëkk a dimbale sa bopp, dafa jaadu nag. Kon nag loolu ñu ngi leen ci encouragé bu baax. Seq nañ ko it nag ak cheikh yi taalibe yoo xam ne ñu ngi fi, ñoom ñëpp ñu dugal ci seen loxo, wëlbatiku bokk ko ak ñoom Pour Ndiassane dem ci kanam. Ñoom it ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla defal leen ci sutura ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te defal leen ci ndam. Kon xam naa ni Cheikh Bécaye, li ci des moo di wolof nee na njaabal gileem xajul ci waaj, du dëgg. Te suñu xol fees na dell, li ci nekk tey ci kontante bu ñu ko bëggoon a génne fii du ci xaj, waaye fii rek la ñu mën a yem. Su ko defee kon ci ndigalal sëriñ bi Alaay Cheikh Sidi Mokhtar mi toog, ñëpp tàllal seen loxo mu ñaanal leen, ñaanal réew mi, ñaanal sous-région bi, waaye ñaanal njiitu réew mi li mu sumb Yàlla defal ko ci jàmm ak ndam ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Lii mu nekkoon kàddu yu gàtt yoo xam ni moom laa jële ci sëriñ bi, war ko wax ak yéen, mu doon kàddu yi mbégte ak kàddu yoo xam ni mën naa ko tudde cadeau boo xam ni mi ngi koy jox doomam, di ko jox koo xam ni wóolu na ko, mi ngi koy ñaanal guddi ak bëccëg. Su ko defee ngeen jottali ko loolu.